Lan lañuy soxla di jël exemple France ak États-Unis ak feneen ak feneen? Ba may dégg sax Chine, mais ñun dañuy fàtte Touba. Demal 10 ans ci ginnaaw Touba, nga dem tey jii Touba. Doyul exemple ci développement. Économie Touba, nu ñuy doxalee seen économie, nu ñuy doxalee aussi seen autonomie, mais doy na exemple royukaay. Bu ma déggee ay Sénégalais toog di naan Sénégal, est-ce que suñu chef d'entreprise yi mën nañu wala am nañ capacité rassembler nangami somme d'argent pour suñu économie, damay jaaxle. Grande mosquée bu Tivaouane bi bërki dem bañ toogee def kii ci def lu mu tudd ay ketek yooyu ci télé yi, mais ils se sont retrouvés avec des centaines de millions. Bañ ko defee Touba ci université bi, ils se sont retrouvés avec des milliards. Bañ ko defee ci Masalikul Jinaan, te yaakaaroon naa ni Masalikul Jinaan bu mu demee ba taxaw fii ci Ndakaar, si nañuy comprendre que ni sénégalais bu bëggee da koy def. Amul benn 100 francs bu jógee ci étranger, mais non seulement loolu, mais lépp ay sénégalais ñoom ñoo ko defar. Mais nan ngay mënee defaree Masalikul Jinaan à hauteur de 40 wala presque 50 milliards, ba noppi ngay wëlbatiku di jëlaat ay 100 milliards di ko jox ay nasaraan sous prétexte que nee nga yow mënoo gérer loolu parce que sénégalais yi amuñu xaalis bi nga xamante, c'est-à-dire dañuy yàpp sénégalais yi. Secteur privé dañuy yàgg di leen tuumaal, te effectivement mii moom nu mu ko dalee noonu la dalee aussi beneen waay joo xamante ni dafa dem wutal état du Sénégal ay bus moo jumul. Ba tey jii état du Sénégal mi ngi daw, mi ngi koy dawloo pour fay ko xaalisam, te bu nekkee nasaraan bi ci saa si dañ koy fay xaalisam. Te kooku jege Macky Sall la. Dafa ni
Nga am na, gis nga, am na benn année, je pense que ku fi doon ñëw Bush, ñu am américain bu ñu ameel xaalis. Dañoo bloqué paiement sénégalais yëpp ne dañuy fay américain yi balaa Bush ñëw. May leen yéen loolu lobby ambassade rek la. Bush dafa toppatoo fay nañu américain bi.
Mais loolu garaaw na.
Lobby la. Gis nga, dafa am ñaar yoo wax. Gis nga, da ngaa wax lu am solo. Xam nga, soo xamul sa histoire rek day jafe.
Mais bien sûr.
Kan moo tabax raay bi diggante Njaareem ba Touba? Mais sëñ Modou Moustapha. Mais tabax raay, xoolal jamono boobu. Tey boo ne woon way dañuy defar train bi fekk jam ñaar, ñu ne Sénégal yi mënuñ ko def.
Weñ yi sax jaaxal na nit ñi fan lañ ko doon jëlee jamono jooju. Weñ yi nga xam ne
ak weñ yi non, dafa nekk xaalis.
Voilà.
Nekk main d'œuvre. C'est-à-dire seen dañoo taxaw xaalis main d'œuvre, dañoo génne xaalis, génne main d'œuvre. Tubaab bi dafa fayu lépp, plan bi yëpp 20 dërëm tubaab bi dugg ci. Parce que dañ ko mettre en défi, dañ ne mën naa ko, ñu ne ko mënoo ko, mu def ko.
Ma daaneel foofu rek.
Mais ñu toog Masaalikul Jinaan taxaw. Ñu ne mënuñ ko.
Xam nga fu may daanelee rek, peut-être mën na doon transition pour politique bi. Et malheureusement ñi nga xamante ni tey jii ñooy créer ay emploi, xam économie dëggantaan, kenn du leen jox ay responsabilités. Nii muy waxee ba tey, waxu la Nietzsche, waxu la Descartes, ñu bëri ay complexe dañuy taxaw naan kii waxul xam-xam. Bu toogoon tey jii ni la Nietzsche wala Descartes, nga taxaw ni hii saa yu bëri xam-xam.
Waaw.
Parce que dañuy dem mooy acculturation bi ñuy wax, dañuy dem ba dañuy complexé. Ba ñun tey jii bu ñuy wax, bu ñu ci boolewul ñaari mots français boole ci ay kii wa kii yooyu noonu, dañuy naan kii nii amul benn xam-xam. Amul benn homme politique bu créé même entreprise ndox, te ñoom ñëpp ay milliardaires lañ, te seeni milliards ci politique nañ ko amee. Léegi ñi nga xamante ni xam nañu économie di ci dox, zéro franc nañuy déparé dem ba créer richesse, valeur ajoutée. Ñooñu tey jii bu ñuy wax waxu économie sax dañ leen teg fële de côté. Est-ce que mës nga gis Sénégal ministre économie boo xamante ni mës na créer emploi? Amul. Amul benn ministre boo xamante ni koo xamante ni théoricien la, dem jël ay théories yoo xamante ni fële la koy jëlee, jàngee ko ci bitim réew wala jàngee ko fii Sénégal, ñu ni ci ngannam école économie la jóge, ñoo taxaw naan nii ak nii ak nii. Mais bu ñu fàtte ni économie boobu noonu li ñuy jàng, ki ko jàngale jàngul. Li ñuy jàng, ki koy jàngale jàngul. Dafa toog xalaat, def ay observation, ñu jël loolu di ko jàngale. Mais am ay nit ñoo xamante ni ñi ngi def pratique bi dëkk ci, ñooñu tey jii dañ leen di néewal xam-xam parce que duñu ay nasaraan wala jógee ñu bitim réew. Donc il faut que sénégalais yi xam ni responsabilité aussi quelque part si ñun la, ñun ñuy nangu ñu ñuy naxee ay tubaab yu neex ak yooyu. Bu ñu commencé di jël responsabilité, xam di jël nomba tànk yi di ko jox ñi nga xamante ni dañuy créer valeur ajoutée. Tey Sénégal buy tàq, kii fii yor entreprise du bàyyi mu tàq. Mais koo xamante ne passeport diplomatique mu la yor, lu si yoonam? Bu ñu waxoo dëkk bi métti na, kii xamante ne dafa yor 100 employés wala 200 employés, ñëpp xam buntu këram, mais kooku day xam ne dëkk bi métti na. Mais koo xamante ne amul benn contact ak la population bii romb gendarmerie wala police moom moo koy jiite, kooku dafa mën a yëg si dëkk bi métti. Donc je pense que vraiment mbir bi yëpp lenn kese la, mooy volonté politique, mais aussi sénégalais jël seen responsabilité di xool ñan nañuy jiite, ñan ñoo ñuy jiite.
Gis nga ma wax la Xoolal, ma waxaat la.
tuuti.
Politique ngay wax yow.
Ñun dañu yaakaar ne léeg-léeg xëy na autorité yi, ñun waxuñ ne ñaara fi nekk, dañ dul xam.
Da nga ne ngay toog fii nga gis benn waay boo xam ne yow boo ko yónnee mu dem, man mu ñëw fii bind lettre ministre bi ne ko dama lay invité sama kii nangam ak nangam, mu jël avion dem. Yow nga nekk fii ne ko kaay xooli nangam, mënoo ko jot. Non, lu gën a gaaw. Ñun bu ñuy organiser salon de l'agriculture ba Paris, mais tout le monde part. Quand j'organise FICCA Kaolack, ku ne da ngay daw pour ñëw, te impact FICCA ci réew mi moo ëpp junni yoon impact salon de l'agriculture, parce que fee découvert rek lañ fay def. Dañuy dem xool yi dinaan nag yu rëy yi, nangam ak nangam, loolu rek lañ fay wuti.
Ah, doomu rakku Macky Sall bi.
Aïssatou Faye.
Waaw, Aïssatou Faye. Lan la toog di wax ni vache européenne yi xaw ma lan di toog di leen Moo ko inspiré parce que dafa demoon ci li nga wax salon.
Moo ko inspiré.
Waaw, loolu nag yéen a ngi koy tooñ, mais ndegef ka mi ngi koy defar fii. Ah, mi ngi koy defar fii nag, vraiment c'est à encourager.
Non, je dis pas ça en fait, waxuma encourager ko loolu, mais exemple bi tey jii boo demee bay naan.